Beneen projet bi mooy environnemental, le zéro déchet.
It's beautiful to see.
The Americans are coming.
Yes, we here.
Boo xam ni bérébu xale yi la ak mag ñi.
Greetings, ladies and gentlemen. Today, I am a journalist. So there's a press conference going on, about to start here in Malicounda, and I have been invited to vlog it. I'm going to show you all the things goings on. But I think it's for some things to come, for some future endeavors and future projects that are going to happen in Malicounda. So we'll be finding out soon what's going to be announced. So we are live from Keur Malick Ba, Malicounda, where there is a press conference for the future of Malicounda getting ready to take place. There we have the vice mayor of Malicounda, I believe, who's here, as well as some community members. There are some Americans who have recently relocated and built their home here in Malicounda, Senegal. And we're here at their home to discuss or find out what's going to be new for the city of Malicounda. So stay tuned. Here we go.
My great honor to welcome you all to today's press conference announcing a project that is very close to our hearts, the creation of the Malicounda Family Park. This moment represents not only the beginning of construction, but the realization of a shared dream. A dream to build a joyful, inclusive, and sustainable space where families can gather, children can explore, and communities can grow together. I would like to begin by extending my deepest gratitude to the mayor of Malicounda and everyone at City Hall for their unwavering partnership and support. Your belief in this vision and the power of play, community, and collaboration has made this project possible. From the very first discussion to the formal designation of land at the Malicounda, your leadership has demonstrated what can be achieved with public and nonprofit partners work hand in hand. I also want to thank our co-chair, Amadou Jean, for his leadership and commitment, and the entire foundation team for the countless hours of planning, coordination, and heart that went into getting us to this point. The Malicounda Family Park will be more than a playground.
It will include exclusive play areas for children of all abilities, early childhood, and sensory zones, a community garden, walking tracks, and recreation spaces that bring people of all generations together. It is a symbol of unity, a place built by the community for the community. As we take this next step toward breaking ground, we invite everyone, residents, partners, and media friends, to share this story far and wide. Let the world see that Malicounda is investing in its children, its families, and its future.
Maa ngi tudd Maïssa Faye, nekk adjoint au maire ci commune Malicounda. Ma ñëw fi nag ànd ak le directeur de cabinet du maire, monsieur Mor Fassa Ndiaye, monsieur Pape Ibrahima Thioub, conseiller municipal, ak monsieur Omar Diop, agent municipal. Ñu ñëw nag représenté monsieur le maire Maguette Sène ci dalal bi nga xam ne tey dañ ciy dalal suñuy partenaires yi nga xam ne tey ñoo fi représenté diaspora bi fii ci commune Malicounda. Ku ne xam ni ci vision monsieur le maire Maguette Sène mooy def Malicounda mu nekk commune boo xam ni commune attractive lay doon, boo xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel, mais day nekk une destination pour waa Sénégal waaye pour diaspora bi yëpp. Ci loolu nag ci la dalalee ak li nga xam ne ñooy les partenaires yi toog, ñu am projet moom lañ bëgg def fii ci Malicounda, muy parc familial boo xam ni waa Malicounda, waa Sénégal ak diaspora bi yëpp dinañ fa mën a ñëw di ko visiter. Waaye mu nekk béréb boo xam ni bérébu xale yi la ak mag ñi, man fa fo, voilà, man fa def lépp loo xam ne seeni loisir la. Loolu nag nekk lu am solo ci ab commune, te ñoom bala ngay xam solo bi ñu ko jox, Yàlla may la chance ba nga dem seen réew. Man Yàlla dogal na ma dem Amérique, dem Canada, mais gis naa solo bi nga xam ne moom la jox parc yooyu. Ba tax na day projet boo xam ni en tout cas bi ñu waxtaanee ak ñoom ci kanamu suñu kilifa muy le maire, ñun ñëpp dañ ko rafetlu, mais dañoo yàkkamti sax projet boobu taxaw fii ci Malicounda. Ci biir loolu nag, étape yi ñu ci war a def ginnaaw tey bu ñu leen dalalee wax leen ñi ngi rafetlu projet bi, mooy dañ def li nga xam ne mooy convention bi ñu war a lié ak ñoom ci parc boobu, naka lañ koy saytoo ba nga xam ni ñëpp dañ ci gis seen bopp, muy waa Malicounda waaye également muy ñoom. Ndax li tax ñoom ñu am ci solo mooy dina attirer investisseurs yi, ñoom ñëpp ñu bëgg a ñëw dëkk ci Malicounda, parce que bari na ci diaspora bi ñoo xam ni bala ñuy dëkk dañ lay laaj ndax am nañu espace yu mel noonu pour seeni doom ba pare. Kon lii dafay am solo commune bi taxaw ci pour que ñu mën ko def fii ci Malicounda. Bu ñu génnee ci étape boobu nag, prochaine étape bi mooy jàllale ko ci dem présenter ko le conseil municipal. Waaye comme ni ñu ko xamee rek, le conseil mooy monsieur le maire ci ni muy doxee mooy bépp projet boo xam ne daf koy indi, daf koy togg ba mu ñor, ba nga xam ne su ko indee kenn ku nekk da ngay gis ni lii kat njëriñu Malicounda la. Donc maa ngi dalal xelu partenaires yi, leen wax ni ñu ngi leen di ubbil suñuy bunt pour que Malicounda bii nekk tàmbali, mais yeneen ak yeneen projet yoo xam ne dafay suqali dëkk bi, mooy la commune de Malicounda, ñu ngi leen ci tàllal loxo, di leen ci yaakaar. Loolu rek moo nekkoon message bi ñu jàllale ci turu monsieur le maire ak le conseil municipal de Malicounda. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Man nag maa ngi tudd Amadou Dioum, sama vrai tur bi Mouhamadou Dioum. Je suis natif de Saint-Louis, ñëw dëkk fii Malicounda. À la fois mooy vice-président wu association bi. Donc ma présenté leen suñu discours par rapport ak association bi. Bonjour à toutes et à tous. C'est un vrai plaisir parmi vous aujourd'hui pour célébrer le début de quelque chose de beau pour notre communauté, le parc familial de Malicounda. Lorsque j'ai rejoint ce projet, j'ai vu plus que des plans et des dessins. J'ai vu une vision, ce que Malicounda peut devenir. Un lieu accueillant pour les familles, les visiteurs et les membres de notre diaspora, ainsi que pour tous les Sénégalais aussi.
Notre objectif est de faire de Malicounda non pas simplement une ville que l'on traverse, mais une destination, un endroit joyeux, sûr et exclusif où les enfants peuvent aller librement, où les parents peuvent se détendre, où à la communauté se ressemble.
Heureusement que sama préoccupation jël nañ ko en compte finalement. La qualité. La qualité.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Marseille wër àdduna, fenn dàqul suñu réew. Voilà, donc il faut ma décider ñibbisi il y a 5 at ci boobu ñu ngi basé wu Kër Samba Malicounda. Oumar moo ma présenté groupe bi, ñu ñëw man tamit Carlton ak Karina am mbébét ak projet bu rafet bi pour defar parc pour Malicounda, waxtaan ci ak communauté maire bi, seen groupement, ñooñu tamit saytu projet bi, gis ni lu rafet la. Ñoom ci lañu ñëw sama kër wax ma ko, man tamit ma gis ci lu rafet pour que xale yëpp am droit dem fay jàngi fay pour seen sécurité, parce que man Thiès laa juddoo, fa laa màggee, et chaque at dañuy gis ni Somone dañuy am ay décès yu bari. Donc ñii seen projet parc de jeu la, mais parc aussi pour éduquer xale yi, pour yar xale yi, ubbil leen seen opportunité ci monde entier bi. Xëy na ñun.
Thank you for everyone for coming, and especially for the media for waiting today in all of this heat. I appreciate it. This project is something that's deeply personal to me. When my family and I moved here, I wanted my daughter, Mari, to have a safe place that was joyful to play, a place where she could meet other children, explore freely, and feel included. But I quickly realized that places like that didn't necessarily exist here, not for all children. There wasn't a park that welcomed children of different abilities or a place where mothers could safely exercise while their children played nearby. And also so that children of different backgrounds could also connect. That realization became the seed for the Malicounda Family Park. I wanted to help create a space that was inclusive, affordable, and largely free so that every family, no matter their background, could come and enjoy it. A place where children can swim and dream and where their imagination can take flight. It's not just a park, it's a promise. A promise that every child deserves a joyful place to play and belong and blossom. Thank you, everyone, especially to the mayor of Malicounda, the city of Malicounda, for believing in this dream. Together, we are building something that will bring smiles, laughter, and opportunity for generations to come. Jërëjëf.
Peace and infinite blessings, ladies and gentlemen, and illustrious members of the press. My name is Queen Hainsworth. I go by Linguère here in Senegal. We want to thank you so much for being here. There's so many important things that we are doing as a collective here on the continent of Africa, here in Senegal, greaterly than it's bigger than just Malicounda. I understand that there's a word in Wolof that says Nuafar. Neofar. Neofar. And I interpret that to mean that we are together, yes. So many of us, you see African Americans here, you see Senegalese here, and the greater African diaspora. We are here as a collective family. There's a lot of division that is happening in our world in today's time. And it's so important that we have moments like this, we have projects, hard projects like this, that bring us closer together here. It's bigger than a playground. We are building a forest. We are doing our part in order to create our portion of the green belt to hold back the Sahara Desert even. We are interested in planting trees that 100 years from now, our grandchildren's grandchildren will sit under the shade of the baobab. You know, it is so important that we go far together. We are actually bringing not only our bloodline back to Senegal, but we are raising and birthing our generation of African children in Senegal. And we are in a place where maybe we may not always integrate as ourselves, but we are raising our children together with the children of Malicounda, with the children of Senegal, of Senegalese mommies and daddies Bring your children to the park. We need green spaces. Your children need to touch grass. Your children need to play outside in a safe space where they can run and jump and play, and you don't have to worry about them running into the street or. So thank you.
And I forgot to introduce myself. I apologize. I'm Carlton Newley, the president of MSR Georgia. So I apologize, everyone. It's an honor to stand before you today, or sit, for what is truly a historic moment for our community, the official announcement of the Malicounda Family Park. When this vision began, we wanted to do more than build a playground. We wanted to create a space that reflects the heart of Malicounda, a place where families can connect, children can thrive, and our community can grow stronger together. The Malicounda Family Park will be a vibrant, inclusive, and family-friendly destination, unlike anything currently in the region. It will feature an exclusive playground designed for children of all abilities, including those with special needs. A performance space and an open-air pavilion where artists, schools, and community groups can share music, culture, and stories. A welcome center to greet guests and host programs and workshops. A swimming pool and a splash pad for cooling off on hot days. A roller skating rink and a bumper cars for fun and creation. A half-court basketball area for youth and adults. A community garden that promotes healthy living and local food education. A reading corner and small outdoor library so children can discover books under the trees. And a walking track that winds through the park, offering a safe and beautiful space for exercise and reflection. This project is not only about joy, it's about impact. Once completed, the park is expected to create more than 50 local jobs, from construction and maintenance to staffing, programming, and vendors. That means 50 families gaining sustainable employment and skills that will strengthen this community for years to come. Thank you.
Jarul wax ay jarul wax financement, juste parler rek du projet.
Jarul wax financement. Voilà.
Gis jour.
Yaa ngi ko doon wax sànq ci tubaab jëm ci xale yi nga xamante ni dañuy faral di lab ci ndox mi.
Aha.
Projet bi dina doon loo xamante ni dina aar xale yi ci loolu.
Ah, bu baax, ah, bu baax, bu baax. Te loolu loo xamante ni yaa ñaari point yoo xamante ni tenir na ma vraiment à cœur, te ñii nekk sama ginnaaw ñoom ñëpp am na ay points yu leen tenir à cœur. Man benn point bi mooy sensibilisation, genre jàngal xale yi nu ñuy féeyee ba ñu mën. Beneen projet bi mooy environnemental, le zéro déchet. Dañ koy oyofal, te loolu lu am solo, parce que lépp plastique boo jël sànni ko ci àll bi, loo xamante ni ay at ak at da nga ko fay fekk. Man par exemple sama kër, mbalit bi ñun ñoo koy traité suñu bopp, xaaruñu maire, xaaruñu adjoint maire. Je veux dire, am na yu nga xamante ni ku nekk mën nga ko jéem a toppatool sa bopp ci fi nga nekk ak moyen yi nga am. C'est-à-dire bu dee plastique, am nañu ay relais pour sànni fa plastique yi. Bu fekkee këyit, ñun ñi ngi koy essayer taal. Bu fekkee lu jëm ci lekk biodégradable, ñu ngi koy jox kanaara yi nekk ci ferme bi, wala ñu def ko ci compost bi, defaat ko ci taatu garab yi. Te loolu yëpp, man bi ma nekkee xale dañ ko daan def suñu réew, te loolu yëpp dañ ko dakkal. Au nom de quoi? Au nom de la modernité. Donc te ñoo delluwaat cosaan, gëstuwaat li ñu ci maam bàyyi woon. Je pense dinañ ci am njëriñ, ay jàngat yu bari yuñ ci am.
Très bien, macha Allah.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup, monsieur les journalistes. Tout d'abord, permettez-moi un peu, au nom du maire de la commune de Malicounda, que nous représentons, en relation avec l'adjoint au maire ici présent, monsieur. Également la commune la plus porteuse de développement durable. Et dans ce sens-là, il y a un pilier fondamental sur lequel donc les communes ou bien les collectivités territoriales se basent pour pouvoir porter leur développement. C'est la coopération décentralisée. Alors, nous avons donc eu au moins la chance d'avoir été visité par des partenaires américains et à la tête un fils de la localité, Mohamed Dioum, qui était venu rencontrer le maire et toute l'équipe qui l'accompagne dans le cadre de la réalisation d'un projet de développement communautaire, à savoir le parc familial de Malicounda. Et bon, nous savons que nous tous, avoir une vision, c'est une chose, mais également avoir les moyens de traduire cette vision, c'en est une autre. Et c'est la raison pour laquelle il y a un adage qui dit que si on n'a pas la politique de ces moyens, il va falloir mener la politique qui te permette d'avoir ces moyens. Et cette ouverture vers donc la diaspora sénégalaise au niveau donc de l'Amérique, de l'Europe, pour ne dire que cela, nous permettra de non seulement exploiter les opportunités qu'offre la Et cela nourrit l'ambition que monsieur le maire avait déjà de faire de Malicounda cette commune la plus attractive du Sénégal. Et dans ce sens-là, nous avons entamé donc la procédure pour pouvoir quand même matérialiser cette vision. Bon, nous savons que nous tous, avoir une vision, c'est une chose, mais également avoir les moyens de traduire cette vision, c'en est une autre. Et c'est la raison pour laquelle il y a un adage qui dit que si on n'a pas la politique de ces moyens, il va falloir mener la politique qui te permette d'avoir ces moyens. Et cette ouverture vers donc la diaspora sénégalaise au niveau donc de l'Amérique, de l'Europe, pour ne dire que cela, nous permettra de non seulement exploiter les opportunités qu'offre la commune pour ses fils de ce territoire, mais également de porter le développement de la collectivité que nous sommes en train vraiment de traduire à travers notre vision.
D'accord. Et comment la municipalité a accueilli ce projet?
Alors, vous savez que nous, Malicounda, nous sommes une commune qui est open. Donc, on est ouvert à l'ensemble donc des partenaires qui souhaitent s'installer à la commune. Tout d'abord, on est en train de ne pas sauter les étapes. Premièrement, on va essayer de mettre en place un protocole d'accord. Lequel protocole d'accord, avant de faire quoi que ce soit, on va le soumettre donc à l'appréciation du conseil municipal, qui va autoriser le maire éventuellement. Et dans ce même protocole d'accord, on va faire de sorte que tous les engagements que nous allons prendre seront donc au moins pour défendre les intérêts particuliers de la communauté que nous représentons. Inch'Allah, si le projet sera réalisé donc pour la compte de la commune de Malicounda, je pense bien que toutes les parties vont en tirer profit.
Très bien, c'est bon. Tënkal ñu ko
Waaw, maa ngi tudd Mor Fassé Ndiaye, nekk directeur de cabinet du maire de la commune de Malicounda.
Voilà, monsieur Ndiaye, tey jii nag yaa ngi fii ci Malicounda ak benn fondation jëm ci bëgg a taxawal fii ci Malicounda parc familial. Mën nga dellu soit rek ci seen relation mairie bi ak fondation bi.
Waaw, merci encore une fois de plus, monsieur Ndiaye. Et comme ginnaaw ni nga ko waxee, je pense que dañu fi ñëw tey pour partager ak suñuy partenaires seen vision bi ñu am ci développer Malicounda. Et je crois que loolu ñun en tant que collectivité territoriale, à savoir le maire et l'équipe municipale bi koy accompagner, dañ ko yàgg am mu nekk une vision te ñu koy jëmmal à travers des actions yi nga xam ne ñu ngi koy mener sur le terrain. Mais ko Wolof dafay wax ne souvent mën nga bëgg a def dara, mais boo amut moyens yi tax nga def ko, xëy na mën na jafe. Yàlla suturaal ñu ñun en tant que collectivité, ñu xam ne la coopération décentralisée, muy partenariat public privé, te lu am solo la lu mën a gunge collectivité territoriale. Moo tax maire daal di ubbeeku ay buntam, daal ne képp koy partenaire am yéene gunge collectivité territoriale ci sa vision, ban am nañ sañ-sañ gunge la ci ba nga mën a installé wu au niveau de la commune de Malicounda pour que li ngay exploité mu nekk njariñ pour askan wi, mu nekk njariñ pour la commune. Moo tax ñoom aussi bi ñu ñëwee waxtaan si ak ñun, ne ñoom ñu am yéene gunge mairie bi ci vision bi mu am, ñun aussi ñu accueillir leen, te lépp loo xamante ni laaj na ko ci wàllu procédure, incha Allah rabbi fas yéene nañ ko ànd dox ko pour que mu mën a nekk lu am pour njëriñ askan wi.
Très bien. Merci beaucoup.
Merci.
Thank you.
Jaajëf.
Get ghetto.
You can go ahead.
Hey, Afro Millennial Crew. I'm Kawana Neely.
What's going on? And I'm Carlton.
Nice to meet you guys. How long have you been living in Malicounda? These are my neighbors, everyone.
Malicounda is a year, made it a year, the end of the last month.
Oh, wow. And how long in Senegal?
3 years, the 4th of February.
Okay. So the event today was to announce the park, the starting of the construction of the park.
Yeah.
What made you guys come up with this vision?
Well, we saw when we first moved here, we moved to Almadies.
Uh-huh.
We didn't see any playgrounds for any of the children.
Uh-huh.
And then when we did see something, it was kind of menial. And we found out that they had to pay, that it wasn't free. And back where we come from, parks are free.
Okay.
You just go for what you know.
Right. At least they were, though.
Yeah, they were.
Yeah.
And so we felt that the children need to be able to have a safe place to play, enjoy themselves.
Mm-hmm.
And we wanted them to know that they could have nice things as well. So it started out with just a playground, but then it ended up turning going into something totally different.
More ideas.
Yeah.
That's what happens.
Yeah, as we learn more about the local children, like that many of them have never been to the beach, they don't know how to swim.
That yes, yes.
So we wanted to create something amazing with your family and everybody else in Malicounda. So we appreciate Aisha.
These are Americans. These are American black people.
I'm gonna come in and say hi.
So Senegalese people are coming back, but this is to show you that you guys are here.
Oh.
This is you build a house,
Yeah, and we're building.
And you can live. You can live here.
having children here, like myself, and so
Yeah, we're building, we're creating opportunities and jobs for Senegalese and for the For a like, we're doing it.
This is what people like to see. Right here, I know somebody gonna type in the comments right now because they see us coming and it's like, oh, if they can do it, it's like, okay, I know I can do it. I know it's just beautiful to see.
The Americans are coming.
Yes, we're here.
Yeah, we're here.
Thank you guys.
Thank you.
Have a good one.
Bye.
Bye. Black people, we the coolest, we the baddest, we the flyest, we the realest. I love y'all. Peace.